Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci xasida ak Muqaddamatul Amdaax, juróom-ñeenteelu bunt bi, muy alxaaw, xaaj bi ci mujj. Mu tàmbalee: xadimuka raadin anka faqbal shukurahu li wajhi alladi min hubbihi fiika yansaxu. Mu ne yonente bi, sa liggéeykat bi, sab liggéeykat mi ngi lay gërëm. Liggéeykat bi nag moom mooy Cheikhul Xadim. Mu ne ko sab liggéeykat mi ngi lay gërëm tey ñaan nga nangul ko cant gim lay cant ngir Yàlla. Sa liggéeykat bi daal gërëm na la, sant na la, tey ñaan nga nangul ko gërëm gi ak cant googu ngir Yàlla. Yàlla moomu nag, bëgg gim la bëgg ci laa seeyee ci yow. Bëgg gi la Yàlla bëgg daal, nga xam ne mbëggeel gu rëy rëy la, ci laa dugal sama mbëggeel man ba seey ci yow. Xati'aatuhu anhum mahat baada tawbatin li baaqin lahu abdun ilayhi ta'awuqu. Mu ne sa liggéeykat bi kat, ay ñaawteefam Yàlla faral na ko ko ginnaaw ba mu tuubee, ginnaaw ba mu tuubee jëm ci moom daal la ko Yàlla faral ay ñaawteefam. Mu doon nag jaamu bi Yàlla boo xam ne day jublu Yàlla fu mu toll. Ñaawteef yooyu sëriñ bi di tudd di ko tuubal sunu borom, tey wax ne sunu borom faral na ko ko, day wuteeg ñaawteef yi nu baaxoo xam ak yi nu baaxoo def. Waaye loolu diggam ak boromam moo rëy rëy goo xam ne te sori sori goo xam ne fu mu toll ak boromam rek la jiitu woon sax da koy tuubal. Yàlla moom moo toll noonu jaam ñi nga xam ne da leen a ubbil ci jëmmam bañ mos ko. Saa su ne dañuy mos ci Yàlla loo xam ne mosuñu ko woon bu njëkk. Moo waral nag pas-pas bam amoon bu njëkk da koy tuubal sunu borom ak doxalin wam amoon. Lu mu gën a xuus ci jëmmi sunu borom ji rek di gën a rëccu la mu weesu woon di ko tuub. Te loola mu tuddee ay ñaawteef ba koy tuub, ñu baree bari mën nañoo am ay cër ci sunu borom te sax duñ ca àgg. Waxuma laak nag muy doon ñaawteef yi ñu baaxoo xam. Kon saa bu nu déggee ñaawteef yooyu rek, ñu xam ne ci jeex gi mu jeex ci Yàlla la ak aw doxalinam, aw doxinam diggam ak sunu borom fam ca àgg. Xudil aama yaa muxtaaru lillahi xidmati alayhi salaama man bihi fiika atnaxu. Mu ne yow Muxtaar, yow ki Yàlla tànn, maa ngi ñaan nga jàpp nangul ma sama liggéeyu ren jii, jàppal ma sama liggéey bi ci ren jii. Yow mi nga xam ne yaay ku tedd ki, yaay ki Yàlla tànn, jàppal ma liggéey bi ngir Yàlla. Yàlla moomu nag nga xam ne ci moom, ci mbaaxam laay saxee ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan Yàlla moomu defal la jàmm ak teraanga ju sax. Xarajtu min al matruki billahi waxdahu wa bay'i lahu bay'un bihi laysa yufsaqu. Mu ne génn naa ci lépp loo xam ne luñ bàyyi la ngir Yàlla moom kepp. Dafa bari yoo xam ne dafa jaayanteeg boromam ne da koy bàyyi, du ci jëm. Sunu borom nangul ko ko, yooye nag mu bàyyi ko génn ca. Moom lay wax ne génn naa ci lépp loo xam ne luñ bàyyi la. Sunu borom nag fay ko ca loola ak njëkk muy lum jaayanteeg moom. Moo tax muy wax ne sama njaay nag njaay la moo xam ne du firiku mukk, du firiku mukk ci sama digg ak sama borom, ndax la ma nekkoon dama koy bàyyi, bàyyi naa ko, la ma ci diggoon war ma ko fayit jox na ma ko, moo tax sama njaay du firiku. Xuruji bi rabbi maaka min qabli hak sachin wayanxu li gayri laa li naxwi muwabbiqu. Mu ne nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Génn naa ci tawféexi sama borom ànd ak yow ci li jiitu Haksas, lu jiitu 1325 dëppook 1907 nga xam ne ci gànnaar la ko fekk, mooy at moom fa jógee. Ca lay wax yonente bi ne ko lu jiitu at moomu daal génn naa ànd ak yow. Xamuñ na gan xeetu génn lay wax. Ne nag lépp loo xam ne day tege yaraange du jëm si ci man, du jëm si ci sama wàll. Kon noo ngi yem foofu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.